Taqwa googu nag maanaam moo nekkul ci Sénégalais yi bëree bëri. Ñeme Yàlla, amuk fit, fàtte àllaaxira moo leen dal ba tax na ñaari kër yi benn du ci jàkk. Ndax boo xoolee li waral maanaam tey bàyyiwul ñàkk bàyyi xel àllaaxira, li muy indi mooy waral nit mën a sàcc. Ndax nit koo xam ni bu dee gëm nga ni borom bi subhaanahu wa taala li mu wax ci jël alalu jàmbur ak tooñ, Yonent bi salaa salaam wax ko, tooñ ay lëndëm la ci bàmmeel. Kon di nga ragal a tooñ ngir ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Di nga ragal tamit lekk alalu jàmbur ci lu dul dëgg. Di nga ragal taxawaalu ci mbedd yi, yor sa jàmm, sa dun xaaf, di fàqat maanaam seenu jigéen ñi, caq jigéen ñi, di sàcc. Di nga ragal tamit maanaam ne nit dangaa yor kër gooy jaay, courtier nga, lekk alalam ci lu dul dëgg. Maçon bi dina ragal tamit nit ki di ko liggéeyloo, jox ko alalam pour mu liggéeyal ko këram, fay ko xaalisam, mu sàcc xaalisam ci lu dul dëgg. Menuisier bi kon dina ragal tamit maanaam ñu jox ko xaalis, daajloo ko lal, mu sàcc xaalis ba. Di nga ragal tamit yow mi nga xam ni nee nga da ngay yóbbuwaate Europe, nit ki xamoo fu mu ñaqee xaalisam, yaay ja moo teggi natt, bàjjan ba teggi natt, tante ja teggi natt, ndijaay ja teggi natt, ñu boole lépp dajale ko ne dañoo bëgg avenir seen doom, jox la ko pour nga yóbbu ko Europe, jox la 3 millions 500, nga ne ko furux lekk. Di nga ragal tamit jël pàkkub jàmbur, policier ba nga xam ni ñeme Yàlla bay bëgg a dee, nit ki sàcc say 10 millions li am Sénégal léegi, ñu war a dem ci yoon mu àtte ñu. Ka nekk ca yoon ba moom poosam la fa nekkal ak boppam. Ñàkk gëm alaxira moo ko waral ak ñàkk bàyyi alaxira xel. Moo tax tey boo demee ca gendarmerie ba, ku ñu sàccee sa xaalis Sénégal, ku la sàccee lu tolloog 10 millions, perte nga. Ndax lam ciy def yow doo ko def pour jot sa 10 millions. Ndax 10 millions ya yow da ngay dem ci yoon pour yoon àtte leen rek ci dëgg, pour àtte leen ci li nga xam ne mooy ak maanute. Moo tax da ngay dem wax li am: ah, kii de samay preuve ngi nii, jox naa ko sama kër, wala sàcc na samay 10 millions, nii la ko sàccee. Police ba xam ne lii noonu la demee, kooko wëlbati ko ci ginnaaw, daal di yëkkati 2 millions, nekk yow policier bi, lii kat 2 millions la, wala yow gendarmerie bi, yow juge bi, yow àttekat bi, lii ab 2 millions ngay jëlal nga dugal sa poos. Léegi nga àtte ay fen, mu àtte fen. Kooku bu xalaatoon ni maanaam dina dee, te bu deewee ak jàmbur bi nga xam ne seede na ko, ak tooñ bi mu tooñ, ak alalu jàmbur bi mu ànd sàccandoo ko, ak ki nga xam ne yaa war a doxalal société ci dëgg, ci siraatal mustaqim, yow nga ñëw nga bokk ci ñuy yàq société, di yokk ay sàcc. Yaakaar naa ni loolu bu fekkonte ni gëm nañ wala axiratu xayrun wa abqa, yaakaar naa ni kon dara ci kër àdduna duñ jaral ñuy lekk lu nu lewut, di jox suñuy njaboot lu lewut. Kon lépp lu ñuy jox suñuy njaboot rek ak suñuy doom, dinañ ci suuraale ëllëg yowmal xiyaam, dinañ ci suuraale dee, dinañ suuraale: ah, man 2 millions yi ñu may jox, kii di ma seedaloo ay fen, est-ce que suba dina ma fekk? Ndax Yàlla moom bakkan te heure bu ko neex la koy jël. Kon njiit ba tamit dina ragal Yàlla ak lu mu jiite jiite, dégg li yent saasam wax ci njiit bu maanuwut, dégg li nekk ci njiit boo xam ñu jiital la, ngay xoqatal saw askan, sàcc sa alalu askan, di dóore, di tiitalaate, di buum, di bummi. Wallahi bu doon gëm na ni wala alaaxiratu xayru abqaa, bu gëmoon ni bu deewee dekki. Moo tax boroom xam-xam yi di ko wax, ñu ne képp koo xam ni gëmul ni bépp boroom xam-xamu lislaam amuñu ci werante, ñépp dañ koo dëppoo, ñu ne képp koo xam ni gëmuloo ni boo deewee di nga dekki, ñu àtte la, kooku ab yéefar la. Kon boo xoolee kon daanaka ñu bari ñu ngi woote woo Muhammad, ñii di woote woo Ibrahim, ñii di woote woo jullit, ñii di woote woo murit, ñii di woote woo tijaan, ñii di woote woo xaadir, ñii di woote woo ibaadu, ñii di woote woo lu nekk. Te wallaahi boo xoolee sa dëgg-dëgg jullit ka ca làmmiñ la weddi nan borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ku gëm boo deewee nga dugg ci bàmmeel, nga ne curux ci bàmmeel, Yàlla dina la dekkil, Yàlla dina la àtte, dërëmu jàmbur boo lekk di nga ko réglé, tooñ woo tooñ nit dina la fekk, zulma zulumaatu fi qabri, tooñ ay mbugal la ci bàmmeel. Wallahi summa wallahi, képp koo xam ne gëm nga ko, boo ko gëmoon mu dëgg ci yow, yenn yi doo ko sañ. Kon yenn fiti, yenn yàqu-yàqu jamono ji, lu ko waral bon bon, lu ko waral ñàkk gëm Yàlla, lu ko waral ñàkk diine. Bu ngeen gëmoon Alquran ak sunnata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njubal borom bi subhanahu wa taala, du ngeen ragal alkaati, du ngeen ragal man nit ki sàcc ab gendarmerie toog di la àtte, doo ragal loolu. Ndax gendarmerie du dara, day dee, président du dara, armée du dara, mais àtteeg borom bi azza wa jalla, kii moom gendarmerie yi, borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni mën a régler àdduna bi. Ku xalaat màggaayu azza wa jalla, kooku di nga ragal yu bëree bëri. Ki nga xamante ne si waxuma la Yàlla, nañ teg fële, nañu xool ci ay mbindeefu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ci malaaka bi nga xam ne moo yor aras.
Malaaka bi yor aras, noppam ëpp na àdduna. Malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo gàddu aras, noppam ëpp na àdduna. Xalaat leen kon àdduna bi kon nan la toll ci Yàlla azza wa jalla, ci kenn ci mbindeefam. Àdduna bi doon lu tuuti si ñoom, ci mbindeefi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon ku fiy nekk di bañ bañlu, di ngand ngandalu, di woote woo Yàlla, di rëy rëylu, di tooñ, di féeterlu, kooku dangaa xamut, gëmuloo Yàlla borom bi tuba saba tabaraka wa taala. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala teg ci siraatal mustaqim. Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ko, mu teg ñu ci, saxal ñu ci, rey ñu ci, dekkal ñu ci. Mbokk sénégalais, lii moo tax pas-pas bu foor am solo ci doomu aadama yi, te pas-pas boobu li ko yàq mooy ñi ma doon tudd. Te tey xam naa damay lépp tur yi, ndax yow ndaw bi, yow may déglu, dégloo ma ak xel, bul ma dégloo ak xol. Ci yeete laay wax ak yéen, waxuma ay damay dingat, waxuma ay damay contre, waxuma dara, mais ab sénégalais laa, muy dëkk ci dëkk bi, di def la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def. Mustafa moom sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis ay nit di bëgg a dugg safara, yonent saasam di leen baare, kii jaar fële, kii jaar fële, mu koy baare pour mu dugg àjjana. Kon jàmm rek la leen yéene, seen jàmm rek la leen waxal. Ba pare li ñuy wax, bu fekkonte ni tey man damay wax, ma ñëw ne leen sëriñ si rek baaxuñu, wax dëgg Yàlla, bu boobaa fàqu leen yat ngeen jubal ci si man. Su ma doon toog ma ne leen suñu nitu diine yi du tekkiwuñ dara, mu doon ay waxi kase, fàqu leen yat, xam ne kii dafa réew, xam ne dama réew, xam ne dama xamadi, xam ne kon awma benn taalibe te soxloo mag taalibe nag. Mais ku lay wax di teg ay vidéo, di la wax, di la tegal loo xam ni wallaahi ku ko dégg kenn mënu ci dindi 15 virgule, kenn mënu ci dindi dara. Man alhamdulillahi rabbil alamin, muy ci politique ci lépp lu may wax, man Medoune Diop Watawasaw Bi daal amul ku ma ñemee vaar, kenn mësuma vaar. Lan moo tax li may wax dafa am fu ma ko teg, te ku ma vaar doo doy. Kenn ñem, kenn mosoo leen dégg fenn ñi ma vaar ñëpp vaaruñu ma, dan may xaas. Kii dafa am jabaru tubaab, kii dafa nekk ci dëkk ba di fen, day naan sàngara, kii ay xas-xas, kii dafa ñaaw. Man su ma ñaawee te ñaaw ma sax, Yàlla mooy bindu doomu aadama. Boo nee damaa ñaaw, yow mbindeefu Yàlla ngay xas, subhanallah. Ba pare wax dëgg Yàlla damaa ñaawut sax. Yàlla moo ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, dama bind doomu aadama ci bindin wu gën a rafet. Yàlla bind ma ma nice, macha Allah. Ah, jël ñaari bët placé ko fi mu ko war a placé, teg fi bakkan, teg fi gémmiñ. Kañ nga doon ñaaw kay, ñu jël loxo bi saa waaye ñu jël ko indi ko ci gémmiñ gi, loxo bi nekk ci gémmiñ gi, nopp bi nekk fële, bakkan bi. Mais alhamdulilah, macha Allah. Allahuma kama ahsanta, allahuma kama ahsanta xalqi fa ahsin, allahuma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Comme li yenn saa san doon wax naan Yàlla ni nga rafetalee sama taar, sama kanam ak sama loolu, Yàlla na nga ko rafetalee sama jikko. Mais doomu aadama, laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwim, ay xaste rek ngeen fi nekkee ak i tooñ, te yooyu tooñ la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye booy xas sax da ngay xas koo xam ne tamit wax dëgg fa Yàlla, ki ngay xas fekk mu am lu manqué, wala nga tane ko ci lenn, wala mu yaakaar la, wala mu toog di yaakaar ay yax yi nga xam ne dee nañ ba nekk ci bàmmeel, yoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen terre à terre. Mbokk sénégalais yi, li ngeen di dund dafa suufe wallaahi. Ci jamono ji 2021 ngeen mën a gëm ni ab Yàlla ku nekk ci bàmmeel dee ba am yax, nga xam ne boo sulli wallaahi ay yax ngeen fay fekk. Yax yi sax waxuma leen, ay nungur ngeen fay fekk, mooy affaire boobu nga moom lay dekkalee. Nga mën a toog naan ki Yàlla la, nga mën a toog kooku naan ko yaa Cheikh diw, nga mën a toog naan ko yaa Cheikh may ma. Dëkk boo xam ne man yéen kan ngeen di xas, dëkk boo xam ne gëmoo leen dara lu dul ay médd médd, yéen lu dee rek ngeen gëm, gëmoo leen luy dund. Allahu subhanahu wa taala alxayu alxayul qayum, alxayu laa yamut, Yàlla dafay dund te du dee. Wal ins wal jinn yamutuun, nit jinne dañuy dee. Mais chaque jour yéen mbokk sénégalais yi ay médd rek ngeen bëgg a demee ci seen dunduk àdduna. Chaque jour ñi dee rek, ñi dee, ñi dee, ñi dee, da nga leen di jaamu, pas comme dellu ci seen i jikko yi rafet wala dara. Est-ce que yéen a ngi xalaataat seen bopp, yéen mbokk sénégalais? Ba ci seen oto, maa gis benn waaye boo xam ne otoom ndeysaan mu jël ab yax takk ko fa, yax nee na yax bii moo koy musal ci accident, te yax boobu sax du yaxu nit, yaxu mala. Dem ba jël ay mala, jël ay yaxi mala, ndax ay nit ngeen. Ah, ay bu bëy bu dee béjjën ba, ah, bay rak bukki, nga jël deru bukki sàngoo ko wala nga kii ko sëlmoo ko.
Est-ce que ay nit ngeen? Bàyyi leen bokkaale. Bokkaale dafa xeebu. Omar mi ngi nettali ndeysaan jaar-jaaram ci jaahiliya ba nga xam ne du nekkagul woon ci lislaam, nekkagul woon jullit, muy reetaanaat boppam. Bokkaale ku koy def da ngay ñàkk fayda, da ngay def yu xeebu. Wallaahi, wallaahi, kennal Yàlla. Nit pour nga mat jullit, bu dégg maanaam jullit, doomu aadama, pour nga mat, pour nga dund dund bu tranquille, dund bu naan, wallaahi da ngay roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moo bind àddunaam gii, xam ndëgg sërëx yi nekk ci àdduna, xam nan nga mën a def pour am jàmm ci àdduna. Yàlla azza wa jalla, borom subhanahu wa taala boobu moo la tracé fi ngay jaar pour mën a mucc ci àdduna, dund ci jàmm ci àdduna. Mbooloom loi boo leen gis, muy ci bitim réew, muy Amérique, muy France, muy bépp dëkk ci àdduna bi, wallahi tallaahi, bépp loi bu nu jàllale, loi ba doon loi bu jariñ askan wa jub, te lu ci ëpp ci ñoom dañuy jël loi l'islam bi nag, ngeen bàyyi ci xel. Loolu ñuy jël noonu, loolu jàmm googu Yàlla moo leen ko tracé ne fii ngay jaar. Léegi ñoom dañuy jël li leen arrangé ñu jël ko, leneen li ñu ñëw daw ko, muy diine ji. Mais seen àtte réew mi ci ay loi, ci ay jaar fi ba ci ay xeetu ndimbal ak ba yu mel ne sax zakat, te duñ ko tudde zakat, yoo xam ne ci dëkk bi da nga koy def, muy ay fay impôt booy liggéey ci dëkk bi, da nga war a defal am njariñ dëkk bi. Yooyu yëpp boo xoolee zakat, boo xoolee ci yooyu rek lay dugaat. Ay ku tooñ, maanaam fii dëkk bi am na yoon ñu àtteeg maanu ci sa kaw ci loo xam ne amul ay nger. Ku toog tey jël la tinu la naan damay tinu, comme tey seen sëriñ si buñ doon dund France wala fenn, sëriñ si bari tëj nañ leen, duma leen duma yu méttee métti. Comme nit sàcc rek nga ne kii sama taalibe la, léegi naa ko sowe. Xeet yooyu yëpp seen dëkk bii moom, buñ demoon bu doon français ñëw di jiite Sénégal moom, dëggantaan aqiqatan, seen sëriñ si moom, xalif yi ñuy fekk seen kër moom, caw leen ay yat dana bari. Kon mbokk sénégalais yi, dëgg moom la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bëgg. Bu ngeen bëggee dund gu jub, tegu leen ci siraatal mustaqim. Yéen jullit ñi Yàlla may sens, amul xéewal gu ëpp xéewal ci àdduna. Wallahi summa wallahi, amul lu ëpp xéewal nit ki di dund radiyatul billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Amul xéewal gu ëpp xéewaluk lislaam, xéewaluk njub. Yàlla li tax mi amal la, bind la, loolu mooy farata ci yow. Mu ne dama bind jinne, dama bind nit pour benn objectif, ñu jaamu ko. Bu ngeen bëggee jaam, da ngeen jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla, foo ko fekk xel ma day dal, ndax kuy jaamu Yàlla day doylu. Doylu dafa bokk ci jikkoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay doylu, da ngay doylu yow jullit bi. Kuy jaamu Yàlla, maanaam àdduna bi daal du da nga fiy dund dund gu tranquille, doo tooñ, doo gàddu àq, ndax gàddu àq li ci nekk ay tooñ, ay luubal, da ngay sonn rek, am ay problème yu bari bari ci sa bopp. Kon bokk sénégalais yi, lii lépp boo xoolee day dellu ci diine yi ma leen wax nii. Sàcc yi wàññeeku yi day dellu ci diine. Mais léegi lan mooy seen problème? Seen problème mooy seen sëriñ si. Ndax bàmmeel gi ma leen di wax, nga gëm ni mooy li boroom xam-xam ulama l'islam yépp wax, ñu ne képp koo xam ni boo gëmee ni, képp koo xam ne gëmuloo ni boo deewee dinañ la dekkil ñu àtte la, kooku yéefar nga. Léegi yéen dee boobu léegi lañ ñëw changé leen ko ci leneen, naan la boo dekkee da ngay gis Sëriñ Bamba, boo dekkee da ngay gis Maodo, boo dekkee da ngay gis Baye Niass, boo dekkee da ngay gis Limaamu, moom jëfam foofu moo lay dimbali, xam nga, moo lay teeru foofu. Loolu lépp doon ay caaxaan. Nit ki li ñu yent saasam jàngal ci dund barzaq, dafa ne nit ki boo faatoo, maanaam dafa am jëmm ju rafet rafet lool ñëw. Bu ñëwee nga naan waa yow, jëmm gu rafet gi ak sa xar kanam, man de musumaa gis ku rafetee ni yow. Barzaq yi lan ñu jàngal, musumaa gis ku rafetee ni yow, yow de rafet nga lool. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man maay sa jëf yi rafet yi nga doon jëf ci àdduna, saraxe yi nga doon saraxe, jaamu Yàlla gi nga doon jaamu Yàlla, julli yi nga doon julli, woor yi nga doon woor, natt azaka yi nga doon def, muy sa jëf yi baax yi. Al amalu saalix mooy lan? Mooy jëf joo xam ne Yàlla moo la ko digal, muy jëf ju baax, nga roy ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme jëf yi baax yi, rafetal yi, dox mbokk, moytu tooñ, moytu jëw, moytu rambaaj, yooyu moo lay fekk ci bàmmeel. Waaye jëf yi baax yooyu yëpp, sëriñ si mën a toog, dégg naa ko ca Tiwaawoon, dégg naa ko ca Tuubaa, dégg naa ko ci ñi ngeen jàppee ay kilif, ñoom ñooy toog saa ñu wax leen ni jëf yi baax yi moo leen fekk. Mais lekkal ginaar, dégg naa ko Mansour si waxoon ko, mu ne lekkal ginaar, lekkal kii du nit ki nekkal jaamu Yàlla, amalu saalix yooyu ngay zakaat, def lu baax, def lii, def lële, def lële. Mais li ngay def loolu lépp du la jariñ dara tus. Li lay jariñ Neel man Cheikh laa àndal rek, wala xaw ma Maodo, xaw ma nu mu ko waxee te ba bàyyi. Xam ngeen ni kooku day tappale. Ngeen dem déggaat beneen sëriñ waxaat ko barki démb, doomam feelu ko ci loolu. Mu ne waat nekkal fii tam di jaamu Yàlla, même wax ja bàyyi yow naar bu ndaw bi lu mu dégg rek, li muy wax rek mi ngi ko déggee ca naar bu mag ba. Muy ak cànkute goo xam ni dan lay wax jëf yi baax pour ngeen moytu sàcc, moytu tooñ, moytu wor, di jubal, nekk ci ndigalu Yàlla yi. Loolu mooy amalu saalix bi lay fekk ci bàmmeel. Loolu la la wax, ab jëmm ju rafet jooju mooy loolu. Waaye nekkul ni nga nekk ci loolu neex, sàcc, agressé, fecc, way, tappale, nga jël benn wirdu salaat faatiha rek, wala nga wax jërëjëfi Sëriñ Bàmba rek, wala nga jàng benn téere mraqib ak jawar toog jàng kii, jàngal Alxuraan te jubuloo. Alxuraan ba du la jariñ tus. Téere Yàlla bi gën a màgg seen xasida maam yi, dama ne la jàngal Alxuraan Baqara ba naasi te jubuloo, di tooñ, jëfee woo Alxuraan ba, kooku tus la la dul Alxuraan jariñ. Alxuraan pour ma jariñ la, danga koy dund. Ndax yenent saa suñu yaa Aysa man ko laajee lan mooy yent saa sam, lan mooy jikko, mu ne jikko yent saa mooy Alxuraan, mooy Alxuraan ba lim la digal, li Yàlla suñu borom naan qad aflahal mu'minuun. Nga xool sa bopp foofu, ñii texe nañ, ñi nga xam ne bu ñuy julli, maanaam bu ñuy julli ñoom dañuy toroxlu ci julli gi. Seen azaka ñu koy joxe, azaka ya ngeen weccee koy adiya, ngeen weccoo ko adiya, te weccoog adiya ga jariñul askan wi, jariñul peuple bi, jariñul kenn. Kan la jariñ? Sëriñ ba. Mais yow taalibe bi jariñu la, ndax dara doo ko ci am. Ndax adiya gi ngay joxe, yaa ngi romb sa doomu bàjjan mu xiif, yaa ngi romb koo xam ne amul lu mu fayalee doomam jàng, yaa ngi romb koo xam ne boo ko jëndoon saako ceeb joxe ñam li ci nekk ak diw, nga dem fekk ka nekk sa bopp koñ, nga jox ko ko, dox bu guddi ngir Yàlla, kenn yëgu la, nga dem jox ko ko fii sabilillahi, ne ko am lii maa la ko jox ngir Yàlla borom subhaanahu wa taala. Kooku lekk ci, mëq ci ceeb, mëq ci dugub, Yàlla fay la ca. Mais doo leen def loolu. Zakat yaag saraxe yaag yépp ngeen jël ko dem fekk sëriñ sa nga xam ne maanaam manqué wuñ dara, namuñu dara, ci ay chaise or lay toog, def ay bëñu or, naan la sama maam. Léegi après nga jox leen ko, amul njariñ wallahi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji nga xam ne si wax na ko, da jàngi leen seen diine, mu ne may yuridillah bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yow daf lay comprendre loo sa diine. Ndax boo comprendre loo sa diine, di nga bay tool di yaakaar néew ku dee nga naan ko yaa Cheikh diw, di bay ay tool, jël sant yépp gëne la ko sa sant baay. Li nga war a sonnee ci sa ndey ak ci sa baay bi nga xam ne Yàlla ñàkk a dégg diine rek. Ndax boo déggoon diine, Yàlla namm ci yow yiw, may yuridillaahi bi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay comprendre loo sa diine. Ndax boo comprendre sa diine, wallahi la ngay def sax day amal njariñ société. Dama la koy day amal njariñ ba pare da ngay nekk gor. Ndax la nga war a jox sëriñ ba, papay jàmbur, moo xam sëriñ bu mu mënta doon, moo xam na sant Mbàkke, na sant Si, na doon ku mu mënta doon, na sant Ñas, na sant Aydara, na lu mu mënta sant baax na. Balaa ngaa lijjanti baayu jàmbur, di nga dem ci Yàlla kim la kii ne la jaamu ma te bul ma bokkaale ak lenn, waaye na nga rafetal jëmale ci say waajur. Yàlla borom sant la jox la détail ne la lan moo tax ne la ah sa waajur kan moo la indi ci àdduna. Yàlla moo la bind, moo la sàkk, waaye mi ngi la jaare ci waajur. Waajur ëmb la masaqatan ala masaqatin, dafan ala dafin, muy wàccu wa wannuk lor wa, xam nga ba ni nga màggee sonn coono lépp ci yow. Kon da nga war a fay naar bi xoromam. Yaay jooju même bu fekkoon sax juru la, mais ci nit da ngay gore. Nit ki la defal lu baax mën a goo dara, waxuma la. Moo tax Alquran rek mooy dëgg, waxu Yàlla rek mooy dëgg. Yàlla wallahi Yàlla moo baax, Yàlla azza wa jalla kii moo baax. Mais xool leen waajur, même waxuma leen dara, nattal sa waajur ci nit kase, waxuma la pour ay ku la jur, mais nit même bu la jurul woon nit ki, wuli yonsi bi laa comme li dal girimi ñi nga xam ne juddu rek gisuñu seen ndey, gisuñu seen baay. Mais ku la jëloon engagement muy ndeyu jàmbur ak ku mënta doon, même bu la jurul, waxuma àq njureel ba de, ëmb ga ak yooyu de, waaye nit ki même bu la jurul, guddi gi booy nelaw mu tëb nga yàqal ko nelawam, te boobu mënuloo fayal naar bi xoromam. Ba nga paree nga tuur saw mu laab la, nga def leneen yàq sa tubéy mu laab la, nelaw, jël weenam gi di la nàmpal ci soom, wala bu dee juru la it kii itam mu dem jëndi meew biberon ak lu mu mënta doon. Waxuma leen yaay de, nit laa la wax, nit da ngay gore. Léegi nga ñëw mu jox la biberon nga naan, guddi gi ngay joor yàqal ko nelaw, nga pare joxoo ko dërëm, mënoo tus, mu jël ci mooninam dem liggéeyi wàcc, jël ci xaalisam boobu dem fayal la nga jàngee école pour am avenir. Boo naree dëngal wala nar def leen mu xuloog yow ne la déedéet da ngay jubal, di la tette ci àdduna, mënoo dox mu lay tette.
Ngay jooy aayoo nenne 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 tuuti nenne bébé. Ah, yow sonn ci yow, defal lépp, nga dem ba màgg ba dëgër kaj, nekk waxambaane, gisoo sa ndeyu sëriñ, gisoo sa bàyyi sëriñ, gisoo dara, xëy rek ne kat gàlle yi ñoom ñoo defar Sénégal, ñoo di kii xéewal gi Sénégal, muy gàlle Bamba, gàlle Maodo, gàlle Ibrahima Niass, gàlle keneen ak keneen, ñi tappale rek seen paa yi. Léegi après nga dem ci ndeyi keneen wala baayu keneen, ndax kii kat surtout Bamba la wala lenn, nga dem bayal ko tool, nga dem nga liggéey ko, nga bàyyi sa ndey, nga bàyyi sa baay, yaa baadoo la. Wallahi wal azim, Yàlla moo tax ay leeralam dafa leer naññ, diine lislaam dafa leer naññ. Diine gii nekkul ni même bu doon mag ñi dañ fi jàngale diine, nekkul ni dañuy jàngal diine rek, ku la jàng diine da lay takk jaam. Kon Aboubacar kon dina bëri jaam lool, dina bëri ñu koy bayal tool lool. Kon Osman dina bëri ñu koy bayal tool, kon Aboubacar dina bëri ñu koy bayal tool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waxi noppi. Mais loolu amul fenn ci diine. Seen gàll yi rek Sénégal la am, seen koñ bi, seen koñ bu tuuti bu gàtt bi. Lii ay tappale la, ay caaxaan la ci seen businessu maaraab yi. Ci laay ñëw nag incha Allah tey jii pour kiiwaane xale yi. Déglu leen ma, war rabbil kaaba, wallahi sama wax yi moo ëpp njariñ. Wax yi dina am loolu ci mën a jëlee, loolu ci mën a xalaat. Mooy comme li ma leen wax, xam ngeen léegi jàngale waajur bi ma leen wax, seen sëriñ si moo ne dañuy jàngale waajur léeg-léeg de. Da ngay dem ci sëñ ba, nga dem mu xam ne yow li nga def logique gut normalu, nga dem joob liggéey, dem bayal ko tool, dem bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay. Moom xam na ni yow li nga def logique, mais lan la lay wax? Nee na dalay jàngal fonk waajur, ittaqillaa, ragaleel Yàlla, fonkal sa waajur, amal taalibe, fonkal sa waajur. Du jàngale waajur. Jàngale waajur mooy comme li ma leen wax nii, mooy jàngale waajur ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan bi. Loolooy jàngale waajur. Nekkul sëñ ba na mu koy définir jàngalal waajur. Loolu xamuloo nit ki amu ci xam-xam. Lan mooy topp waajur? Lan mooy topp waajur? Topp waajur ak jàngal waajur mooy nga amal njariñ waajur, comme ni la ko Alxuraan waxee, ne la bul ko yuuxu de, surtout bu nekkee mag, na nga ko yërëm comme ni mu la yërëmee ba nga nekkee ndaw. Ba pare nga koy ñaanal moom borom bi, ngay ñaanal sa waajur bu faatoo. Sa yaay na nga ko toog di ko liggéeyal. Yonent bi salaa salaam jox la ay misaal ci waajur. Ban sëriñ moo ko may jàngale? Buñ la ko jàngalee doo topp benn sëriñ. Mani la même sëñ Touba bu fi nekkoon ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas, seen mag yooyu ñuy wax, wa rabbil kaaba, même bu mu fi nekkoon, ñoom ñii sëriñ si ni leen di tënkee ci ay waajur la ñu jàngal leen luy njariñal waajur. Balaa ngaa liggéeyal Sëriñ Touba wala Alaaji Maalik wala Baay Ñas, sa ndey ak sa baay ngay liggéeyal. Lii mooy diine, lii mooy dëgg. Leneen du dul lii ay feni kase la. Dañ leen di fooye, mbokk sénégalais yi. Sëriñ si, wax leen nit ñi dëgg. Watawaaso bil xaqi, watawaaso bis sabr, wa rabbil kaaba. Lamine, incha Allah dinaa kii di ubbi ligne bi après di kii. Xam nga yoruma beneen numéro fii quoi. Dafa am ay leeral yu may def rek moo tax. Am naa ay vidéo sax yu ma bëggoon dugal, mais dama ne jaru ko. Naa leen ko wax ci xel rek, ngeen ubbi seen xel yi, tinki seen xel yi. Pas comme mu ñëw sax di leen tegal ay vidéo tey. Ci loolu laa bëgg a ñëw. Mais xool leen ci waajur li ci Yonent bi salaa salaam wax ci liggéeyal waajur, ci waajur. Mais waajur da ngay wax nit ki, boo ko waxee comme ni ma leen ko faral di waxee, nit ki Sénégal ni ñuy jàngalee baaxul, du jàngale. Sénégal sëriñ si ni ñuy jàngalee, exemple bi ma leen mën a jox, ne la baaxal. Mais lan mooy baax? Lan mooy baax? Nit ki bu xamul baax nga naan ko baaxal. Ay lan la doon wax ci sa Xosayfa wala keneen ci sa, dafa doon ñëw di laaj Yonent bi salaa salaam lan mooy bon. Pas comme ñëw ne ko Yonent saasam naan leen bon. Déedéet, daf koy laaj lan mooy bon. Yonent saasam ne ko lii ak lii moom mooy bon, ay détails. Nee na nit ñi dañ daan ñëw di ko laaj luy baax, lan mooy luy baax. Buñ ko laajee luy baax, yenn saasam du leen ne baax leen rek, mais daf leen naan lii mooy baax, ay détails. Mais sëriñ soo am seen làmmiñ du sax leer, duñ wax wax ju leer, ut ay jotlikat waxi tappale yoo xam ni baatin boo xóot bu wàllu yu tabsal ba daal ba daal ay naxaate la. Mbokk sénégalais yi, kat gàlle yi wallaahi ñoo tardeel dëkk bi. Li may wax nii, man gone gu ndaw bu xonk coy, amul benn mag bu koy dindi. Sama wax gi da leen di dérange, wallaahi dañ may use. Copain ba wax na ma ko ne ma yow da ngay toog di tudd sëriñ diw tey, tey, tey ñëw ma tey pour tudd sëriñ diw nii lay toogee di la seetaan, koo xam ne nii mook sëriñ diw dañuy nekk bu baax a baax. Sëriñ diw bu mag ci Sénégal fii mu ne ma nii lay toogee di la seetaan. Kon ñi ngi seetaan, ñi ngi déglu, ñoo leen gën a xam ne li leen wax dëgg la. Ci ay tappale lan nekk ak i fen. Ñi ku nu yàpp, ku nu yàpp. Xam ngeen ni wax yi kon mi ngi leen di déranger. Lu tax ñuy seetaan? Ñoo ñuy gën a seetaan, ñoo ñuy gën a déglu, ñoo gën a xam li fi nekk. Watawaaso bi laqi, watawaaso bi sabr. Mbokk sénégalais, ku noppee màgg doon sa magum bopp, nag golo xam nam bootee doomam. Ku nekk yaa xam na ngay tojee bopp sa bopp kaña. Toj leen seen bopp kaña, muy du dund réalité te bàyyi gént. Seen dund Sénégal yépp ay gént la.
Dégg naa, foog naa, yaakaar naa, nee na mu ne seen diine gi yëpp yëpp yëpp, mag ñi li lay jàngal loolu la. Benn paa barki démb ñëw na di gént ne maamam la gént naan: "Wallaahi wala zim, sama maam fii la kii démb mu sol benn mbaxane bu ban njariñ la am?" Boo géntee sa maam après amul njariñ. Mënoon nga fa wax benn hadis bu yentu saasam buy jariñ wala ci waajur. Nit ñi buñ fa jógee fonk seen waajur, mais sëriñ si du leen jàngal fonk waajur, ndax nit leen di jàngalee ci waajur bul ko yuuxu. Yow kon moom nga gën war a gën a respecté ku nekk ci kaw suuf ginnaaw Yàllaa ko yonentam, sa waajur. Ginnaaw Yàllaa ko, du sa sëriñ, sa waajur. Kon yow kon li nga nar a jox sa sëriñ bi adiya, sa ndey nga koy jox. Wallaahi boo naree jëndal sëriñ bi oto, sa papa nga koy jëndal, nga am ci ngërëmam.